Auzu billahi min asheytaan irrajimi. Bismillahi arrahmani irrahimi. Allahuma bixaqi wajhillahi taala alkarimi, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin alfatixi lima uxlixa walxaatimi lima sabaxa, naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi wa sahbihi xaq xadrihi wa miqdaari alazimi, salaatan wa salaaman wa barakatan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen baal ak waaye di leen baalu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawféex barkeb Seexul Xaddim. Di fas yéene ñëw ngeen ci ay laaya biire wala ci ay jàngale, waaye ci ay dollent ci en tant que jullit ak mbokkum jullitam, incha Allah. Lépp nag ñu ngi ciy fas liggéeyal Serigne Touba, waaye ñu ngi ciy fas ñaan Yàlla ci barkeb xam-xam, Yàlla tawféexal mboolem mbokk jullit yi koy dégg yëpp rek, incha Allahu taala. Suñ borom yaatal leen tuyaaba ji gën a yaatu lool, incha Allah. Ñu ngi leen dokkeel baax, di leen ziar, ngeen di leeral tuuti ci njariñi bismillahi rahmaani rahimi. Ay tuuti ci ay njariñam la ñuy wax, ndax bismillahi rahmaani rahim bëri na ay njariñ ak tuyaaba lool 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 lool. Koy misaal dañuy wax day mel ni comme géej rek, kenn ko nekk ak fi mu ci mën a yem, waaye ñun ñi kem ci cay leeral suñ kéem lay kàttan nag, incha Allahu taala. Bismillahi rahmaani rahim nag, buñ ko doon tafsir ci si kaw nii nag, nga xam bismillahi may tàmbalee wax sama ak jëf sama ci turu Yàlla. Waaw, Yàlla mi nga xam ne lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf rek moom la, lépp lu xew ci diggante bi tamit moo koy dogal. Yàlla mi nga xamante ni kàttanam gi ak sañ-sañam gi ak màggam gi kenn fekk ko ci, kenn du ko ci fekk benn yoon nag, incha Allahu taala. Arrahmaani, aji yërëme ji fukki nekk ci àdduna, waaye am na ki xewale xewale ay kon yi di ji, wala képp yërëmaandoo kon bi nekk ci képp ku nekk ci àdduna. Arrahimi, Yàlla mi nga xam ne bu ngelawee ñépp a koy nokki, ñeefar beeg, julit beeg, narfeq beeg, saay saay beeg, naankatu sàngara beeg, imam bi ñoo ci yemoo ci yërmandeem jooju. Arrahimi nag mooy xewale xewale ka xewalaa kon bu sew bi, maam xewale xewali sew yi xëy nga xam ne ëllëg yow ma xiyaam ñi ko gëmoon ca topp ko rek la fay yërëm. Bismillahi rahmaani rahim nag bëri na njariñ lool, parce que boo demee ci Masaalikul Jinaan bu Seexul Xadiim, sëñ bi mi ngi naan képp kuy tëdd jàng bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, suñu boroom subhaanahu wa taala dana la musal ci saytaane ci guddi googe ak déggu bette akub sàcc ak bépp balaa. Waaw, suñu boroom dana la ko musal ci yooyu yëpp. Muy wax képp kuy tëdd wax bismillahi rahmaani rahim 21 yoon. Boo ko jàngee gannaaw ab tooñkat, am boo jàkkaarloog ab tooñkat wala koo xamante ni dangaa tiit ci moom ay loram, nga jàng ko bismillahi rahmaani rahimi 50 yoon, suñ boroom dana la tàggatal, dana la ko tàggatal, dugal ci ab xolam ak maam, dugal ci ab xolam ak ragal daal ba doo lay ñeme. Boo ko jàngalee ko tawat 100 yoon bis bu set ba muy 3 fan yu sësaloo, Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala dana ko saafaraal tawatam joojee, incha Allah. Boo bàyyee ba jant fenk nga jàng ko moom bismillahi rahmaani rahim 300, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon, Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala dana la wërsëgal. Boo ko dana la wërsëgal. Loolu moom baax lool ci ñi nga xam ne dañuy wut wàllum xaalis ak ñi demee noonu. Boo ko defee bu maam balaa mat at danga gis ci balaa mat at, maanaam bis bu set nga jàng ko noonu, balaa mat at, incha Allahu taala da nga gis yow ak soppeeku goo xamante ni yéeme na lool ak woomal. Woomal mooy bu ñu koy mooy ak jugoo toxoo ci ak ñàkk sanc ci ak am, incha Allahu taala. Boo dee tëdd jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, suñ 51 yoon, fas ci yéene tawat jum mën a doon rek, incha Allah suñ borom dana ko saafara, dana wér. Bismillahi rahmaani rahim subaak ngoon, ku ko jàng 10 yoon subaak ngoon, 19 yoon, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dana la musal ci fitnaali bàmmeel, ci fitnay bàmmeel ak mboolem kii gàkk-gàkki bàmmeel yi. Suñ borom dana ci musal, incha Allah, te dana la may ak raglu ci nit ñi, maanaam nit ñi danañ la ragal daal, jox la cër, respecté la, danañ la sopp lool tamit, incha Allahu taala. Kon loolu mooy loolu doon tënk ñi njariñi jàng ko. Kon ñu indi tuuti njariñi bind ko. Mu ne bismillahi rahmaani rahimi, ku ko bind 35 yoon, Takk ko ci néeg boobee, suñ borom dana la musal ba saytaane wala ay xeeti yàq-yàq yu baree bare ak jinne yàq duñ fa dugg, insha allahu taala. Bismillahi rahmaani rahim ku ko bind 100 yoon moom bismillahi rahmaan Moom bismillahi rahmaani rahim ku ko bind 113 ci bis bi njëkk ci tamxarit, waaw, bu weer du tàmbalee, bis bi njëkk ku ko bind takk ko, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dana la musal ci bépp ñaawteef yaag sa waa kër li feek yéen a ngi dund, insha allahu taala.
Allahu akbar.
Ibnu Maal Ibnu Alxaaji nee na ku bind bismillahi rahmaani rahim 114 takk ko, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dana faj ay aajoom te dana ko may ak ragallu ci nit ñi, ci danañ ko sopp lool. Danañ ko sopp lool, jégalu bu baax a baax. Dana may ak raglu ci dañ ko sopp lool ci jëpp aaj joo xamante ni daf koy wuti, suñ borom subhaanahu wa taala dana ko defal tawfeex. Moom bismillahi rahmaani rahim 114 yi ku ko bind def ko ci sa kalpe, lépp loolu lijjanti tamit dana jàpp ne lool. Ku doon lijjanti ay kayit yi tukkeeg yu mën a doon rek, bind ko ëf ko ci door koo joxe noonu, déposé ko, incha allahu taala deesu la recette, dinañ ko jàllale, di nga jël kayit yooyu incha allahu taala ci nu mu gën a gaawe. Am na njariñ lool. Bismillahi rahmaani rahim yi loolu bëri bëri na ay njariñ lool. Waaw, ci ku ko bind takku tamit suñ borom dana faj ay aajoom incha allah. Moom 100 yooyu ak 14, suñ borom dana la fajal say aajo, ci dana def nit ñi sopp la, ci dana la musal ci tooñkat yi, te kenn du la mën a lor li fekk mi ngi sa takk, mi ngi yaa ngi ko takk noonu, kenn du la mën a lor incha allahu taala. Te suñ borom dana la wattul alal, dana la wattul sa alal, nga xam du yem ci yow donc, waaye alal yoo xamante ni sa kàddu la nekkee danañ ko wattu incha allahu taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala giñ na ci ak tedd ngam akuk màggam akuk mbaaxam ni képp ku jàng bismillahi rahmaani rahimi mu ànd ak fatiha dana la jéggal say bàkkaar, doonte bari na ba toll ni di ba toll ni asam ba bay laal asamaan si, doonte bàkkaar yi dafa bari bay laal asamaan si, suñ boroom subhaanahu wa taala dana la ko jéggal. Waaw, te dana nangu say jëf yu dana nangul say jëf yiw yi nga daan jëf, suñ boroom dana ko nangul, jéggal la say bàkkaar, doonte bàkkaar yi dafa tolloo ni dafa màgg màgg ba dem bay laal asamaan si, te du lakk saw làmmiñ ca sawara. Dana la musal ci mbugalum bàmmeel, mbugalum sawara. Suñ boroom dana la musal ci mbugalum sawara ak i tiitam. Waaw, dana la musal ci mbugalum, dana lakk saw làmmiñ te dana la musal ci mbugalum sawara ak bàmmeel ak i tiitam insha allahu taala. Dana la ci mbugal bu ëllëgee, dana la defal ak jàppandal ba booy dekki, waaw, ba booy taseeg moom suñ borom subhaanahu wa taala. Te bu ëllëgee booy taseeg suñ borom subhaanahu wa taala dana ànd ak yenent yi alayhi salaatu wasalaam ak wàllu yi radiyallahu taala anhum, da ngay ànd ak ñoom booy dekki insha allahu taala. Bismi da nga ànd ak ñoom. Boo bindee bismillahi rahmaani rahim teqale ko, maanaam nga teqale araf yi, maanaam bind baa siin mim alif laam laam ho alif laam ra xaalanku mim alif noon alif laam ra alif laam ra alif alif laam ra xaalonk yaa mim, nga binde ko noonu, xam dañ koy binde dañuy binde xuruufi xabajada, teqale ko noonu, takk ko, danga waaw, suñ borom dana la musal ci lépp loo xamante ni day lore insha allahu taala. Waaw, dana la musal ci lépp loo xamante ni day lore. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 100 yoon ànd ak yéene ju dàkk 1000 yoon, ku koy jàng 1000 yoon yu ànd ak yéene bis bu set, balaa am diir bu gàtt da nga gis ak ubbeeku gu yéeme yéeme sa wàllu wërsëg insha allahu taala. Di ko jàng, di ko ca fas. Moom bismillahi rahmaani rahim bëri na ay njariñ lool. Dinañ ci liggéey tamit wàllum nopp boo xamante ni jigéen joo xam ne boroom këram daf koo jubluwut, wala boroom këram boo xam soxnaam daf koo jubluwut, wala koo xam da ngay liggéey sa patron jublu la, am nañ ci liggéey yu yéeme yéeme yoo xam ci bismillahi rahmaani rahim lañ koy liggéeyee. Moom tamit dees na ci bind bayre. Bayre bi ni ñu koy bindee mooy da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 114, bind rabbana innaka jaami'un naasi moom tamit 114, ak rabbi laa tazarni fardun fard rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiina moom tamit 114, bind baatub yaa jaami'u 114, boole ko cuuraayul libaa di ko sangoo, dana may bayre lool bu yéeme la macha allah, di ko booleeg di ko werdal. Bismillahi rahmaani rahim daal bëri na ay njariñ lool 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 yoo xamante ni mënees na cee fanaan wala mënees na cee yendu di ci lim fii ba suba, waaye nag yooyu mënees na ko cee leeral lool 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 laal ci kaw. Am na ci yoo xam tamit mëneesu koo leeral ci kaw.
Waaye daal ala kulli haal lu yéeme la daal, lu yéeme yéeme la, ca tamit lu war a bàyyi xel la.